Vous m'a apprécié.
Ci yow laa koy tàmbalee, parce que xam nga nag man moom sama mbokk waalo waalo ba.
Waaw, macha Allah, kon yow teraanga rek ngay xam.
Ñoo bokk waalo.
Waaw, macha Allah.
Dama la ko fàtte wax sànq, ñoom boo fi ñëwee. Man yow laay faral. Moo dama la fàtte jox ci tàngal bi. Biram Fay keroog ci tàngal bi laa ko jox.
Ah, man de.
Moo tax bi muy dem moom ndam la yóbbaale.
Est-ce que ñooñu dinañ amati ndam? Ñoom pare nañ ci ndam de.
Laay Biram moom ndam la yóbbaale.
Bu dee ñoom seen ndam la. Parce que man dégg naa ko fi mu naan Macky Sall dafa démissionné woon te mairie Fatick. Mu jaaxal ma nag kañ la xamante ak Macky.
En tout cas.
Parce que ñun ñi nekkul ak moom sax xam nañ ne démissionné wul woon mairie Fatick.
Tàngal bi dinañ la ci jox nga yóbbaale, et puis itam ndox bi tamit ñi ngi ciy jaajëfal sunu maman bu baax a baax, parce que jigéen ju mën góor itam moo créé ndox bi di Eau Kayar itam, ñu koy bànneexoo. Man bi ma ñamee ndox mi ba tey dama tàkkalikoog yeneen ndox yëpp. Léegi man Eau Kayar laay naan bu ma ndogoo ba pare, bu may xëdd itam Eau Kayar laay naan. Donc lii mooy sponsor yi nga xam ne dañuy gunge tout le temps ci plateau bu GP. Donc bëri na itam, damay bàyyi le temps que téléspectateurs yi ak internautes yi itam rejoindre suñu ay plateforme digitale, bu ko defee ñu mën leen a baaxee ci xéwal gi. Donc mun ngeen a dugg ci Facebook bi comme ni ngeen di faral di duggee à chaque fois, bàyyi commentaire yi, bàyyi numéro de téléphone yi itam, et puis ngeen partagé, bu ko defee ku ci ne mën ci jot, ñu mën leen a baaxee ci xéwal gi. Bala may leen di jox ci xéwal gi, dama leen di fàttali itam partenaires yi nga xam ne ñoom chaque soir dañuy àndandoo ak ñoom ci plateau bu GP. Bokk na ci Free ak Free Money itam. Ñoom chaque année dañuy gunge. Defe naa ni miin ngeen Free ak Free Money ci écran wu Sen TV yi. Donc ñoom ñoo ñu gunge itam ci plateau bu GP. Bokk na ci Soboa itam ak i boisson am. Ñoom it chaque soir dañuy gunge ci plateau bu GP. Ay boisson am itam moo ñuy gunge bu ñu ndogoo ba pare. Bokk na ci Wóodu Cola bi ngeen di gis ci plateau bi, bokk na ci Vimto bi nga xam ne itam yéen a ngi koy gis ci plateau bi. Yuzu itam boisson bu bees la boo xamee ni mën ngeen ko découvrir ci grande surface yëpp, fu ngeen dem ngeen ko fa mën a fekk itam. Top itam bokk na ci boisson yi nga xamante ni Soboa andil nañu ko ak Gazelle. Donc yii la ñu Soboa andil ci nouveauté ci weeru koor gi nga xamee ni ci la ñu nekk. Man dafa am lu ma jaaxal, bu may tudd boisson sam papa daf may woo heure bii, te soit daf may ñaan boisson wala mu bëgg ma may ko. RTS nga nekk, bu dee seetaanuñ leen, ñun la ñuy seetaan. Loolu man munuma ci dara. Ah, loolu man munuma ci dara quoi, ah nene.
Waaw, mënoo ci dara moom.
Ah.
Mënoo ci dara.
Non, loolu munuma ci dara.
Waaye suñu papa la de.
Moom day nekk RTS sax ñuy tàndarma. Ah, man tàndarma bi man moomu njëkk jaaxal. Day nekk RTS ñuy tàndarma, mais téléphone am foog mu jël ko di seetaan GP. Loolu mënuma ci dara. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Super Mint itam maa ngi koy wax sànq, tàngal la boo xamee ni itam dafay bàyyi fraîcheur bu neex ci sunu làmmiñ. Donc moom itam mun ngeen ko fekk ci boutique yi ak ci grande surface yëpp. Tàngal bu bees la itam, tàngal bu neex la. Express Cash itam moom it daf ñuy gunge tous les soirs ci plateau bu GP. Express Cash bu Ecobank itam ñi ngi ñaanal ay clientam ñëpp kooru jàmm ak salaam. Kabirex, magasin électroménager itam boo xamee ni mi ngi ci Sacré Cœur, am nañu Kabirex ca Kër Massar, am nañu itam Kabirex ca Kaolack. Donc lépp luy ay matériels yoo xamee ni électroménager la, bu ngeen demee ci Kabirex di ngeen ko fa mën a am. Bazin Fousnéguer itam, Imperial Diamond, donc loolu itam daf ñuy gunge tous les soirs ci plateau bu GP. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Lama Boutique, borom Fousnéguer itam. Donc bu ngeen demee ca Lama Boutique ca marché HLM, lépp luy bazin Fousnéguer di ngeen ko fekk. Motif bu ngeen bëgg itam, couleur bu ngeen bëgg di ngeen ko fekk ci boutique boobule di Lama Boutique. Bu ma jógee ci Fousnéguer damay dem seeti Ndindi Kër Galas, muy njaago Serigne Fallou. Donc Marianne Mendy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndindi Kër Galas itam bu ngeen fa demee, lépp luy ay xeetu tissu yu baax, moo xam tissu yi xale yi jigéen ñi xewal léegi, lépp luy ay nouveauté ci côté tissu di ngeen ko fekk. Lépp luy ay accessoires jigéen itam di ngeen ko fekk fële ca Ndindi Kër Galas. Tissu yu baax yi bu ngeen ko jëlee, Modou Gueye Héritage ngeen di dem seeti. Bu ko defee mu kubal leen, ñawal leen ba mu rafet itam, ngeen mën a sañse ci koor gi, sañse itam ci korite gi nga xamee ni ñi ngi koy dëkkmal incha Allah. Donc Modou Gueye Héritage moom it mooy gunge képp kuy jeeg itam. Boo bëggee ci taille basse yu rafet yi, boo bëggee ci taille maam yu rafet yi, boo bëggee ci marinière yu rafet yi, da ngay dem seeti Modou Gueye Héritage. Ba ci ñun góor ñi, trois pièces yi itam Modou Gueye Héritage dañ ci wóolu ci ñaw yi. Bijouterie La Solution itam Moom it daf ñuy gunge tous les soirs ci plateau bu GP. Donc lépp luy ay xeetu or yu baax, moo xam ci bracelet yi, moo xam ci sautoir yi, moo xam ci parure yi, bu ngeen demee bijouterie La Solution di ngeen ko fa fekk itam. Diwaan Décor tamit, moom it ci décoration bi, lépp luy ay meubles yu rafet, lépp luy ay chambre à coucher yu rafet, salon yu bees yi, dernière génération yi, bu ngeen demee fële ci Diwaan Décor di ngeen ko fa mën a fekk. Bu ngeen gisee salon bu yànj bi nga xamee ni mi ngi ci plateau bi, ngeen war a xam ni Diwaan Décor ak i meuble am ñoo fi jaar. BD 360 itam ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Bijou Diagana pour la déco. Donc moom itam ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ndox mi nag, nee naa leen man jamono yi mooy sama ndox, Eau Kayar. Donc Eau Kayar moo ñuy gunge itam ci plateau bu GP. Donc Eau Kayar ndox la boo xamee ni bu ngeen demee ci boutique yi, ci grande surface yi itam, di ngeen ko fa mun a fekk. Ndox la mu set, ndox mu sell la, ndox mu neex a consommer la itam. Bu ngeen lekkee ba suur, da ngeen koy naan pour gën a mën a digérer. Donc moom daf ñuy faciliter itam suñu ay digestion, muy Eau Kayar. Bu ñu fa jógee, ñu dugg ci Facebook Live bi, tàmbali baaxee ci internautes yi xewal gi nga xamee ni ñoom ñoo ko moom. Damay tàmbali ci commentaire yi, bu ko defee ñu lire quelque, baaxee leen ci enveloppe 50 000 francs yi. Dinaa maye ñaari 50 000. May itam ñaari 100 000, bu ko defee internautes yi mën ci bànneexu. Ki may njëkk teral mi ngi tudd Daouda Ngom. Daouda Ngom nee na GP meilleure émission, et puis ñi ngi rafetlu bravoure journaliste yi, un débat équilibré.
Moom maye bi, est-ce que duñu dem ñëwaat?
Ah.
Man, est-ce que duñu dem ñëwaat ngay soog a maye?
Da nga bëgg ñu dem ñëwaat?
Waaw.
Mais Daouda Ngom mi, comme que lim naa ko pare, jëlal numéro am, sinon dañuy tas yaakaaram.
Waaw, vas-y.
77.
Waaw.
338. 29. Ak li ci topp.
Dëgg la.
Donc moom 50 000 francs la ñu koy may. Bu ñu demee ñëwaat, keneen ku ci fekkaat itam baaxee la ci enveloppe yi.
Am na solo, merci à toi.